ومحلى صيامك محلى قيامك.
Daleen ak jàmm ci seen journal du Ramadan, taarix Ramadan ñeel bépp xibaar bu aji ci weer bu tedd bi. Ñu door kook distribution denrées alimentaires ca Bambey ci week-end bi ñu génn. Am ay parti politique yu ci mel ni PASTEF ak APR. Ñooñu nag daanaka sax mbir mi dafa meloon ni wujje ci li di nga xamante ne moom mooy séddale ay ndimbal ci koor gi. Ku ci nekk nag da ngay bëgg rek wane sa bopp ngir daal di mën a gën a mën a lëkkaloog say militant. Ñu teewlu ci Babacar Diouf.
Woy politique yi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune Bambey fexe nañu ba joxe ay ndogu ñenn ci askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune bi. Waa kër Idrissa Seck nag ñoom ñoo ci jiitu, Adja Khoudia Diong.
Am ñoo xam ne dañoo néew doole, ñu ne nañ leen def lii, ñu ànd ak seen mouvement Xippi Xool, ñu dem jóg kër ak kër te ma nga nee don yaa nga nee demu yemuñu ci daara yi rek. Suñu paree dañuy def, dañu paree dañuy jox ñëpp seeni dund ci koñ bi ak dëkk bi. Looloo tax ñun ñu jóg, du ci lenn nag a tax ñu def ko lu dul nit ñi sonn.
Waa Alliance pour la République bu Macky Sall ñoom ñoo ci topp. Adja Koumba Diop di chargé de mission ca ministère de la Femme moom moo fi joxe suukar.
Di sant askanu Bambey bépp nag, bàyyiwuma kenn. Man maa leen desel, mais ñoom deseluñ ma. Kon nag maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Wax ji sax jar sa gudd, waxu sant rek lay doon. Maa ngi sant ñëpp. Man de, bu neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, chargé de mission bi may envoyé président, dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan. Dinaa wane ne ñun ay ndawi président lañu. Président moo ñu envoyé pour ñu liggéeyal ko. Kon nag dañoo war a maintenir affaire bi. Dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan, lu ma mën dinaa ko.
Waa Pastef yi kenn demul ñu des. Ñoom ñi nga xam ne ñoo farek Ousmane Sonko joxe nañu benn ngoon ak ndogu ci mbeddi Bambey yi.
Moment la boo xam ne da ngay fekk nit ñi ci li ñu nekk, ci sa tuut si nga am nga bokk ak ñoom, partagé ko. Tous les patriotes de Bambey ñoo daje. Ñu leeral tamit ne du ñëpp ñoo daje fii. Boo gisee ñu xaw a tasaaroo, dañu jàpp ne kenn ku nekk sa commune bi nga nekk mën nga fa def la ngay def rek.
Ñeneen ñoo xam ne nii faruñ ci benn parti politique wante xaw a amas tuut, ñoom de fexe nañu ñoom tamit bokk li ñu am ak ñenn ci askan wi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ca Fatick itamit li ni mel moo fa am. Ay association wala sax ay responsable politique daal dinañu profité ci week-end bi ngir joxe seen ndimbal ci njaboot yi nga xamante ne nag seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu doon jëf yoo xamante ne ñu bëri rafetlu nañu ko, waaye am nañu ñoo xamante ne nag dañaa jàpp ni mbir mi politique dong ko lal. Aminata Goudiaby.
Ca njëlbeen nag, ay groupe xarit la yu dëkkee ci quartier Pëlga bi nekkee ci commune bu Fatick. Dañu taxawal ab association at yu mujj yi, tuddee ko Groupe d'action pour la solidarité et le bien-être. Yàgg nañoo def nag ci wàllu social, waaye séddale ay denrées alimentaires ci jamonoy weeru koor ñi ngi koy soog a def ci at bi. Modou Ba moom moo jiite association bu ni mel.
Ren dañu xalaat ne war nañoo mën a jàppale néew di doole yi. Ci la ñu jéem a dajale ak ñeneen ñu ci jàpp ak suñuy cotisation 1 500 000. Dajale nañ ko, jënd ko ceeb, diwlin, suukar ak tàndarma, di ko tasaare ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloon.
Responsable politique yi itam dañuy faral di nemmeeku ne ci weeru koor gi dañuy faral di séddale ay kit alimentaire. Birame Faye nag yàgg na di ko def, ren ji itam tollanti na ko.
Dañu nekk ci weeru koor, weeru julli, weeru ñaan, weeru baalwante ak weeru bokk wërsëg également. Yàlla digal ñu ko, ñu koy def at wu nekk. Moom moo tax ren ñu ñëw aussi ne li ñu Yàlla may nañ ko bokk ak ñi ñu bokkal, muy waa Fatick.
DAGE ministère du Développement communautaire tey itam jiite mouvement La Main de l'Espoir, moom itam séddale na suukaru koor ay militant am ak sax ay njaboot yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu dëkkee ci biir commune bi. El Hadj Souleymane Diouf.
Tey La Main de l'Espoir dafa dellu siwaat pour gunge population yi ci li nga xam ne mooy weeru koor bi. Li ñu indi nag, indi nañ 15 tonnes ceeb ak 15 tonnes spaghetti pour vraiment accompagner population yi, jàppale leen ci weeru koor bi. Li ñu gëm mooy dañu fexe population yi vraiment gis ci seen bopp.
Am na nag ñoo xam ne dañu jàpp ne don yu bëri yi yëpp politique moo ko lal, même bu fekkee ne sax am na ñeneen ñu jàpp ne lii lu rafet la, ndax weeru koor weeru yërmande la te ñi tane dañu war a gën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo amul. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 tey ji la nag di waxtaan ak ñun ci sketch yi nga xamante ne bëri na loolu ñu koy diffuser ci chaîne de télé yëpp ci Sénégal ci weeru koor gi. Mu doon loo xamante ne nag ci bu ñu sukkandikoo ci moom, l'islam doonul lu mu rafetlu. Ñu teewlu ko moom Imam Mokhtar Ndiaye.
Théâtre yi muy sketch yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci jamono weeru koor, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne islam rafetlu ko benn yoon, ndax nanu xam ni weeru koor, mbokk yi, weeru jaamu Yàlla la, weeru yiw la, weeru yërmande la, weer la woo xam ni nit ki daf ci war a sàmm boppam, góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Waaye du weer woo xam ne dañ koy weeru caaxaan la, du weeru fo. Loolu dañ ko war a xam. Ba tax na sketch yi nuy teg tey ci télé yi ak ci rajo yi, wax dëgg Yàlla, jamono bii du place am. Jamono koor du place sketch, du place fo, du place caaxaan. Tey jii dañu war a ormal, sagal li nga xam ne mooy weeru koor, ndax ci la Alquran wàcc. Sunu téere bu màgg bi ci weeru koor la wàcc. Donc du weer woo xam ne tey weeru fo la, weeru caaxaan la. Te tey dañu jàpp weeru koor ñun comme weeru fo, weeru caaxaan. Bu koor gi ñëwee rek nga gis tey ay sketch yoo xam ne wax dëgg Yàlla benn teggewu ne ci, benn amu ci teggin, benn rafetu ci, nu koy teg ci télé yeeg rajo yi. Ay sketch yoo xam ne boo demee ba ci biir da ngay gis ne lii dañuy xeex diine, dañuy saboter diine, dañuy dénigrer tey les fondamentaux même de l'islam, muy loo xam ne lu doy waar la. Te l'islam, mbokk yi, ku nekk xam na ni diine la goo xam ne dañ ko war a ormal, diine la goo xam ne kenn waru ko caaxaane. Ñun nag en tant que religieux yàgg nañu xeex tey sketch yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci télé yi, rawat na ci jamono koor. Te ay sketch la yoo xam ne ba ci biir amul benn bu ci yeete, benn bu ci éduquer, benn bu ci sensibiliser, waaye kan day gën a pervertir lu li nga xam ne mooy sunu ndaw ñi. Ba tax na kon nanu xam ne weeru koor du weer woo xam ne du le mois opportun pour nu ci diviser ay sketch. Tey nanu teg diine, nanu teg alquran, nanu teg ay jaamu Yàlla, nanu teg imaam yi, ustaas yi, nuy waxtaan ci diine, di dimbale nit ñi seen diine. Waaye waruñu leen distraire tey ci ay caaxaan ak i po, ay sketch yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul lenn loo xam nit ki mën na ko ci jëlee comme ñàngat. Loolu moom lu ñuy ñaawlu la en tant que religieux.
Cours bu mujj bu université du Ramadan ak waa mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty. Tey nag ñuy dalal docteur Yacine Fall, di économiste, di waxtaane thème boo xamante ne ci jigéen ñi la aju ci seen Pastef ci wàllum suqali ab réew. Juma Masalikul Jinaan, dañ ci ànd ak Mor Dagasila ci programme bi nu mu tëddee ci bésub tey jile.
Bu 3 waxtu jotee ak firib téereb Masaalikul Jinaan di yoon yi jëm ci àjjana. Imaam Serigne Issa Gueye mooy wéyal firib téere bi. Tey nag mi ngi jël ñaari xët. Benn bi mi ngi jëm ci sant gi nga xam ne war nañ ko sant jëmale ko suñ boroom. Ñaar bi jëm ci asabr, di am muñ. Buñ ci jëlee jógee toftal ci firib téere bu mag boobu nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko bind jëmee ko ci tawxiid, di Fawdul Mughni, di wét di téere bi wéetal Yàlla. Imaam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye moo koy taxawee. Ginnaaw buñ jullee tàkkusaan, ñu tàmbale jàngul alxuraan al karim boole kook durus diwaanu xuraaniya. Buñ ci jógee tàmbalee yëkkati xasaay di. Tey nag kuréelu Jeysun ñi ngi dalal daayira Ahlu Badar yi féete Ouest Foire. Buñ demee ba timis def ay simili, dinañ jublu ci ndogu yu yaatu yi nga xam ne moom lañuy ànd ak jullit yëpp. Géey incha Allah dinañ ko julli bu 9 waxtu ci guddi jotee ci jiital imam ratib sëñ Basiru Lo. Dina ci teg ak soññ bu gàtt jëm ci muuru koor incha Allah. Imaam sëñ Abul Baraka ibnu sëñ Basir ibnu sëñ Fallu dina wéyal jiite naafila gi ni mu ko doon defee saa su ne ci alxuraanu karim. Naafila xiyaamu layli bi nga xam ne moom lañuy def bu 3 waxtu ci guddi jotee ba 9 waxtu, di 3 heures du matin ba 5 heures du matin, dinañ ko wéyal ci taxawaayu ña imaam yi di imaam sëñ Gade Gueye ak imaam sëñ Cheikhouna Lo. Ñu ngi soññe nag suñu mbokki looyeen yi ak siiseen yi ñu gën a farlu te muñ te xam ne léegi koor gi jeex incha Allah.
Fi la ñu yem ak yéen ak seen journal du Ramadan di semaine bu mujj ci weeru koor.